Xabiir ngir war fee tëje liggéey bi. Kon dana jox professeur Mouhamadou Sylla, dana wax ak ñoom ci anglais, ndax ñoom liggéey yi doon def lépp ci anglais lañ ko doon def. Bu leen leeralee li mu leen war a leeral ba noppi, bu ko defee li professeur Sylla doon wax ñu tënk ko ci wolof ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg a xam li mu doon wax. Jataay bi nag dana xat ndax ñaari kàddu rek la, ndax ñoom ñi am na ci ñooñ tey jii ci ngoon lañ war a delluwaat seen réew, te dañoo war a jaar kër sëñ ba dallu fa tuuti soog a delluwaat Dakar. Te xam nga ba ñu jógee Dakar ca suba ba léegi toogaay bi metti na. Loolu moo tax ñaari kàddu rek lay doon. Bu professeur Sylla waxee li muy wax ba noppi, ñu tënk ko ci wolof, sëriñ bi ñaan ñu yeewi gan ñi ñu dem kër sëñ ba dallu fa. Bu ko defee bu ñu xéwloo ba noppi soog a delluwaat Dakar, ñi ciy am seen wol ñu jël ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dear guests from around the world, from Brazil, from Germany, from countries of Asia, and from Africa, that's both a pleasure and a honor to welcome you here in Touba, the land of Sheikh Ahmadou Bamba. And you're right here at UCAB University, which is University Sheikh Ahmadou Bamba. And we're delighted to let you know a little bit about Sheikh Ahmadou Bamba University, though we know that some of you may be very tired because you've been here for long, and then some of you are bound to go back home. Sheikh Ahmadou Bamba University is located in Touba, precisely in Daru Alimul Khabir, also known as Ndam, a village founded by Sheikh Ahmadou Bamba in 1891, so long ago. The name of the village in Arabic means the city of knowledge. So that's not something hazardous that this land founded by Sheikh Ahmadou Bamba now hosted the university. Now, its founder encouraged his family, his own sons, and also the disciples to get and share knowledge, which is vital to the development of a community. There is no development without knowledge, without education. So two of his most distinguished sons, Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké and Serigne Falilou Mbacké, as well as his younger brother, Serigne Massamba Mbacké, started the primary religious studies here, where we are today. Many other distinguished religious scholars nationwide are alumni of the first school established in this place, in Daru Alimul Khabir. In 1975, Serigne Murtada Mbacké, a distinguished son of Sheikh Ahmadou Bamba, who devoted an important part of his life to knowledge and education, founded Al-Azhar Ndam. Though private, the institution has a social dimension, giving real opportunities to boys and girls, notwithstanding their socio-economic backgrounds. Students attend a full cycle from elementary to secondary school with a particular focus on religious studies and more precisely on Islamic studies. Students also learn French, English, science, and computer science, meaning information and technology. Today, Al-Azhar is the greatest religious private school in Senegal. It has branches worldwide in countries like the Gambia, in Cote d'Ivoire, in Cameroon, in Italy, and even in the United States, in New York. As for 2018, there are about 87,700 students, among whom 42% girls. About 800 students get the Arabic A-level diploma every year, which represent more than 25% of Arabic A-level graduates nationwide. After secondary education, most students are interested in pursuing academic studies. Unfortunately, there are not many enough academic institutions to provide quality training to Senegalese students interested in religious studies, but open also to skills, modern skills. Following the death of Serigne Murtada Mbacké in 2004, the oldest son, Serigne Mamor Mbacké, here present, who welcomes you, took over and initiated great academic projects. In 2005, He started building what would become the place we are now, Cheikh Ahmadou Bamba University. Meanwhile, he launched excellent training centers in Dakar, Bambey, Touba, Sam. Students in Dakar are trained in electromechanical and electrotechnical studies, information and technology and management, and also secretarial office. In Bambey, students are trained in agriculture and rural development. After completing their training, students both in Dakar and Bambey obtain technician and high technician diplomas. In 2013, university centers for vocational training are opened in Dakar, Bambey, Touba, Missirah, and St. Louis, giving students with Arabic A-level diplomas who were usually neglected by the government the possibility to be trained in various fields and in fine to get a bachelor, which is 3 years after the A-level. Faculties which respond to the potential of every area are as follows. So in Dakar, we have the Faculty of Religious Science and Electromechanical Studies. Also the Faculty of Religious Science, IT and Management. In Bambey, there is one faculty, which is the Faculty of Religious Science and Rural Development. In Touba, where we are right now, we have the Faculty of Religious Science, Humanity and Civilization. In Missirah, there is the Faculty of Religious Science, Community Health and Social Economy. And in St. Louis, we have two faculties, one of Religious Science and Fish Farming, and the other of Religious Science and Religious Tourism. As shown, religious studies are in all programs, but it doesn't prevent students from having skills and to prepare themselves to be useful to their countries, because we should know our religion, but this is not an obstacle to being useful to our countries, knowing skills, right? All through their training, students are exposed to ethic and moral, which are key values at UCAB. Teachers, students, and the board have strong belief in what is right and wrong. They show excellence not only in academic subjects, community commitment, but also moral and ethical orientation. There is a permanent and constructive dialogue between the stakeholders who stands against any forms of cheating, plagiarism, unethical research, nepotism in staff recruitment, and even students' admission, corruption in exams, discrimination of any form. This brings about a peaceful atmosphere at UCAB. Upon graduating from the faculties at UCAB, students start their own business most often, but some of them also are hired by factories, banks, agencies, and other prestigious companies, either in Senegal or all around the world. Some of them apply for training in their fields in colleges and universities in Senegal and abroad for specialization, because they need to pursue their studies to become engineers, etc. There are many perspectives as the launching of more faculties based on the socio-economic needs of the time, because we have to be very smart when we open the faculties. We're not opening them at random, but we base this on the analysis of the needs of the time and of the people the faculties are opened for. Authorities at UCAB also intend to start master and doctoral studies, but also to open research centers in all the different faculties in the country and even abroad to give students real possibilities to catch up with globalization, but to catch up also with the realities of research at present time in the 21st century. UCAB is an outstanding university. During a conference held on 27, 28, and 29 May 2015, UNESCO specialists audited its programs and recommended them to be taught in similar universities in West Africa. As a consequence, On the 6th of August 2016, UNESCO recognized UCAB and approved its programs. UCAB is a full member of ISESCO, which is the Islamic Scientific, Educational and Cultural Organization, which is composed of more than 300 universities and colleges around the world. UCAB programs are also recognized by CAMES, which is the African and Malagasy Council for Higher Education, and ANAQ-Sup, which is the Senegalese National Quality Insurance Authority for Higher Education. We could say more about this university, but time being very short, and you guys, I know, missing home, so we're gonna stop here, but some documents will be provided to you. Now we're making copies. Now you can go back with them, read them, and get in touch with the board of the university. So on behalf of the board of the university, of the students, and of the teachers, I would like to thank you all, to welcome you, and to wish you a safe trip back home. Thank you very much.
Kem ni leen ko waxe woon rek, li professeur Mahamadou Sylla doon wax moom la ñuy jéem a tënk ak yéen ci wolof, ndax am nañu fi ñëw ca xamuñu li mu doon wax, ak it média bi nga xam ne dañuy war a jàllale message bi it ñoom it dañ ci am cër. Lii discours bi moo nekkoon, ndax dañ leen a xamal ni leen waxe woon, ñoom ñii toog di ay professeur, di ay chercheur, ñii jógee Canada, ñii jógee Allemagne, ñii jógee Brésil, ñii jógee réew yu baree bari ci àddina bi. Ñoom seen jëmmu bopp ñoo sàkku ci UCAB, ci sëñ Mamour Mbacke, université Cheikh Ahmadou Bamba, ngir mu bàyyoo leen ngir ñu mën a defal seen forum bi nga xam ne depuis le 7 ñi ngi ko doon def Dakar, war koo collecter fii tey jii, tey le 12. Ñoom ñoo sàkkoon bàyyoo gi. Kon loola ñun liñ ci mën a dégg mooy solo soo xam ne université Cheikh Ahmadou Bamba am na ko ba ay professeur ak chercheur gis ko ngir mën a ñëw ci moom mu nekk seen baay, ñu mën a def seen forum bi. Kon loolu nañ ko sant Yàlla, sant ko it Sëriñ Mamour Mbacke mi. Li leen xamal nag, comme ñoom dañ fiy soog a ñëw, dañ leen a xamal dëkk bi mooy lan. Dëkk bi tudd Daaru Alimul Xabiir, Serigne Touba moo ko sancaloon boppam ci 1891, maanaam bi mu sancee Touba ba am 3 at, moo ko sancaloon boppam, def ko mu nekk këru jàng ak jàngale. Xam ngeen ne ñi Serigne Touba doon wane échantillon ci aw yoonam, ñoom ñëpp fii la ñu jànge alxuraan, mokkale fa. Mooy kan? Serigne Mamadou Moustapha, Serigne Mamadou Fadil, Serigne Massamba ak Serigne ma Roqee Boussa. Xam ngeen ne ba mu leen wooyee ca Jolof, wax leen ne du ma bàyyi kenn, du ma màggi kenn, du ma nijaayi kenn, ñoom ñooñee échantillon boobu fii la ñu tàmbalee jàng ak ñu baree bari ci ñi nga xam ne kon ñooy boroom xam-xam ci yoonu murit. Kon këru Serigne Touba la. Sëñ Daam Abdourahmane Lo mi fi nekkoon, Sëñ Touba moo ko jëloon kese ngir mu di ko jàngaleel, waaye dëkk bi dëkkub Serigne Touba la. Lay firnde ne dëkkub Serigne Touba la, mag ñi wax nañu ne am na ay jamono mag di wax ak Serigne Touba ca Njaaréem ba tudd ak ndaam, ba di ko askanale diggante Mbàkke ak Touba. Sëñ Touba ne ko foofu ak ndaam dafay ama. Mag ma ne ko waaw, mooy fi sëñ ndaam nekk. Mu ne ma la, mu sëñ Touba ne la ñoom fu ñu dem soppi ko. Man mi sañ sama dëkk tudde ko Daaru Alimul Xabiir, ñu di ko wooyee ndaam. Te loolu man mii am naa ci sama firnde personnel. Sama bàjjan di way juru Sëriñ Mamoor Mbàkke mii toog, soxna Rama, moo wax ci làmmiñu boppam ne ma yow mii keroog ba man mii di wax ak yéen, keroog ba ma juddoo ba am 15 fan mu ñëw ka Poroxaan, fekk fa Sëriñ Basiiru Mbàkke, fekk ñu war a andi sama way jur wu jigéen fii ci Daaru Salaam Kayal. Daaru Salaam Kayal nag, bu ngeen ko xamul, sëñ Muntaxa mi fi toog tey foofee la gane àddina ak sëñ Moustapha Basiiru ak lu ëpp ci njabootuk Sëriñ Basiiru Mbàkke. Gannaaw bi la ko jox sama baay. Soxna Rama nettali ma ne ma sëñ Basiiru ne ma waaw, bu ngeen demee mbaa yéen du ngeen soppi sama dëkk ba, yéen fu ngeen dem rek soppi ko. Ba mujj mu ne ah, foofu de du ngeen ko soppi ndax am na fa ak ndaam Kayal, kon da ngeen ma fa bàyyil sama dëkk ba. Kon loola sëñ Ndaam nekkoon fi, nekk ci ndigalal sëñ Touba ba Yàlla dogal mu génn àddina 1943. Semaine bi muy génn àddina, ngir nga xam ne rek sëñ Ndaam Sosutoon daara ji, moomalewu ko woon boppam, ab surga la jàppoon boppam. Dafa woo taalibeem yu mag yëpp, kenn ku nekk mu joxañ la, ñii mu yebal leen sëñ Modou Moustapha, ñii sëñ Bassirou, ñii sëñ Fallou. Sëñ Abdou Dieng Falla Fally kese la wax ne ko yow moom ku fi toogal Serigne Touba na nga dem ca moom. Kon Serigne Ndaam kon xamoon na ne doonul dara ci dëkk bi lu dul ab jàngalekat. Kon mbokk yi, lu ñu mën a dégg foofu mooy kon daara yi sëñ Touba ji bi fi sëñ Ndaam jógee, mbooleem responsabilité murit yëpp kon ñoo war a taxaw dundal ko. Waaye 43 daara ji kenn nekk fi, sëñ Ndaam tas na jal ba, kenn nekk fi ca sëñ Touba moo ko sancaloon boppam. Ñuy dem di dem ba 1957 sëñ Mourtala tàmbali dox ay jéego ba Yàlla defal ko tawfiix le 27 avril 1975 mu ubbi fii ab jàngu tudde ko mu léegi Mahadul Azhar li diraasatil islamiyya. Kon sëñ Mourtala bi mu ñëwee dekkalaat jàngu bi, kon def na fardu kifaaya li fuqahaa yi di wax, ndax mbooleem murit yëpp bu ñu maase woon gental Daaru Alimul Xabir, bu ñu fekkee sëñ Tuubaa dañu lay ak moom. Waaye sëñ Mourtala na ñëw dekkal ko, bu ko defee teggil yeneen murit yi sars boobu yi nga xam ne kon ñoom ñëpp la bokkoon war, ndax daara ji daara sëñ Tuubaa du daara sëñ Ndaam. Sëñ Mourtala ne ci loolu daan wax ne ñiy jàngale sax, ñiy jàng sax, ñiy jàng, waxul ñiy jàngale, daf daan wax ne ñiy jàng sax dañ leen a war a fay, ñiy jàng, gone yi jàng dañ leen a war a fay ngir liggéeyal islam. Mu ne ci loolu moom sëñ Mourtala liggéey ci liggéey ci ba Yàlla dogal mu wàcc liggéey 2004, ni ngeen ko bokk xamee, ci mois de août. Waaye bi mu fiy jóge boo bàyyi na fi lu mat 50,000 ci ay ndonga yoo xamee ne nii kon léegi maanaam ñi ngi ci biir Al Azhar, ci tasaaroo ci àddina bi ak tasaaroo ci Sénégal. Bi 2004 bi jàllee, sëñ Mourtala wàccu liggéey ca 2005 ba matu sax at, sëñ Maodo Mbacke ñëw fii ci ndigalal sëñ Saaliwu, ànd ak Alaaji Baara ak sëñ Muntaxa mii doon xalifa tey, ñu teg fii première pierre bi fee ngir mu war a taxawal université Cheikh Ahmadou Bamba, ngir ne am nañ ay bachelier yoo xam ne ñenn mën nañoo dem bitim réew jàng ci réewu arab yi, am na ñooñ duñ ko mën. Ña ko mënul nag kon war nañ leen a ubbil bunt boo xam ne nii kon danañ fa mën a àggale seenum njàng. Sëñ Mamor nekk ci loolu, ne ci université bi, nekk ci université bi ba Yàlla dogal 2008 ci la tàmbali wut ay centre d'excellence, benn ba nekk Bambey, benn ba nekk Dakar. Ñu dem ba 2013 mu soppi centre d'excellence yooyu def ko mu nekk centre universitaire, ba tey Bambey, ba tey Dakar ak Touba. Nga xam ne bi ñu demee ba 2018 bi centre yi tuddee centre universitaire, état bi ci boppam jox na ko lu mat 1000 étudiants ak 56, 1056 étudiants yoo xam ne état bi ay bachelier arabe état bi moo ko jox sëñ Mamour Mbacke mi gannaaw bi 2013 bi nga xamee ne nekk na centre universitaire. Foofu ngeen gis ne Azhar bay na waaram lu baree bari, ndax mooy établissement privé bi nga xam ne moo gën a rëy ci Sénégal, bu mu mën a doon moo gën a rëy ci Sénégal. Ndax bu ma juumul, yaakaar naa Louga fin d'année bi ñu fa defoon, chiffre yi ñu génne woon, nee nañ effectif Azhar mi ngi ci 8700 personnes, 8700 personnes. Kon loolu lu rëy rëy la, 8700 personnes, 80 000, waaw, 80 000, 87 000, waaw, nee nañ sax yokk na, léegi mi ngi ci 87 000, 87 000 700, 87 700, 87 700 mooy effectif Azhar bi ci 2018 bi ñu nekk. Azhar yi doxaat jéego bu am solo, ndax maanaam bagu arabe bi ko état bi organisé, chaque année Azhar dana produit lu mat 800, 800. Ca loola li muy tegte la mooy boo ko calculé ci téeméer yi am bac ci Sénégal gépp, Azhar mi ngi ciy participer 24%. Azhar mi ngi ciy participer 24%. Kon loola mu nekk loo xam ne kon lu ama am solo. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na, maanaam wax nañ 2008 centre excellence, 2013 centre universitaire, 2018 nag fii la ñu ubbee faculté bii nga xam ne kon mooy faculté des sciences, muy bii ngeen nekk tey ji. Léegi loola it amaat yeneen branche ndax yu yaatoo yaatu, ndax xam ngeen ne ni ko mbokk bi waxee, le 27, le 28, le 29 ci mois de mai 2015 am na ay professeur yoo xam ne UNESCO ñoo leen andi woon Dakar, ñu def fa séminaire u 3 fan léegi ngir di xool di càmbar.
Programme université Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu noppee, ñu nangu ne programme bi baax na wala bal na, mën nañ koo appliquer ci Afrique, maanaam occidental bi, Afrique, maanaam West Africa bi. Yemuñu ci loola, bi ñu demee ba nga xam ne ci le 6 août 2016, madame la directrice bi nekkoon UNESCO ca bàyyi daaw jéeg moo ñëwal boppam ba ca centre universitaire ba ca Dakar, mu wone ne UNESCO nangu na, reconnaître na maanaam lii nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba. Yemul ci loolu, waaye xam ngeen ne ISESCO mbootaay la goo xam ne ñi ngi ko sose woon Jidda, mi ngi am 52 réew. Sénégal membre la ca. Seen siège bii ñu fii ñu nekk mi ngi nekk Rabat. La mois de février 2016, sëñ Mamour Mbacke mi dem na fa, ñu defal ko entretien ak professeur yoo xam ne yu kii lañu. Bi ñu gisee programme am, ñu adapté ko, daal di jël université Cheikh Ahmadou Bamba, daal di koy boole mu nekk membre ci ISESCO boobu nga xam ne organisation la boo xam ne dafay yëngu ci wàllu yar ak diine ak culture. Ñu sosal ko ni leen ko waxee ci Arabie Saoudite ca Jeddah. Seen siège bi léegi nekk fii ci Maroc, mu am 52 réew yoo xam ne ay membre lañu ci ISESCO boobu. Sëñ Mamour Mbacke mii membre la ca. Nga xam ne dañ mën a wax ne université Cheikh Ahmadou Bamba kese kese moo ca université privée boo xam ne moo nekk ca maanaam 300 université ak 28 su ma juumul, wala 29 yoo xam ne nii maanaam ci monde bépp ci la ñu tasaaroo. Mennum université Cheikh Ahmadou Bamba kese moo ci université privée, ya ca des yëpp université état la. Kon loolu ay jéego la yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne université Cheikh Ahmadou Bamba def na ko. Waaye bu ko defee ci diir bu gàtt, 2005 la ñu teg première xeer wi de. Yaakaar naa ñu juddu woon 2005, bu doon ci mathématique dañuy wax ne ñooñu jotaguñ gàpp mu kàllaf ma sëragun ca. Mel na ne kon université bi kon mel na ne moom mel na ne ma sër na ba la cay firnde mooy professeur yii toog nga xam ne ñoom ñoo ñëw ne na leen UCAB doomam. Ñu xam ne it ba tey université bi dafa ubbi ay buntam képp koo xam ne ñëw nga ci am lu baax te loola mën a jariñ doomu aadama. Ñu fiy jàng ay langue, arabe bokk na ca, français bokk na ca, anglais bokk na ca, ngir ne langue daa mun sa ñàkk ci jamono ji, ndax xeet wu nekk, askan wu nekk am nga sa xam-xam bopp boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Ku bëgg a jariñu ca xam-xam boobee nag, faaw mu jàng saw làkk ngir mën caa jariñu. Loolu moo tax ñetti làkk yi la ñu tàmbalee nde, waaye na kon fës nañu yéen a muy dem di dem di dem ba gën a law. Léegi it, comme niñ ko xamee it, di ñu étudiants yi fiy jànge fii, am nañu 200 étudiants daaw rek, ca am na beneen liste bu nar a ñëwaat. Étudiants yi fiy jàng, diplôme yi ñuy am lépp dañ cey jiital wàllu diine, ndax dañoo ñor lool li ñuy wax éthique et morale. Ca xam nga ne éthique et morale moom, ñi ko mën a jàngale du lenn lu dul diine yi, ak fu diine diine woo am nañu seeni valeur, am nañu seen éthique. Gën na caa rawatina bu fekkente ne dañoo nekk ci enseignement supérieur, nga xam ne kooku léegi tey mu war a nekk responsable, war a nekk directeur, war a nekk ministre, war a nekk président, war a nekk ab chercheur, war a nekk professeur ci maanaam ci académie gi. Kon loolu moo tax noonu yi nga xam ne kon noonu lay doxe, maanaam diplôme yi reconnaître nañ ko maanaam ci ANAQ ak CAMES, muy mbootaay gi nga xam ne ñoo nekk fii. Loolu yi lañ ca jubloo firnde mooy gannaaw dañuy former doomu aadama bi, buñ ko formé ba noppi, bu génnee métier moomee mu mën a dox ak moom. Mën nañ cee joxe firnde, am na ñu génn ci université Cheikh Ahmadou Bamba, ay ingénieur lañu, am na ñoo xam ne aéroport Tanzanie ba participé nañ ca, aéroport Mauritanie ba participé nañ ca, ba ci aéroport AIBD bi ci Dakar am na ci ñoo xam ne Dakar la ñu génnee tapis roulant ya nga xam ne fa la ñuy defee fret, am na ci ñi génne woon électromécanique, seen loxo nga ca. Ca loolu produit wu maanaam université Cheikh Ahmadou Bamba bii la. Kon ñi ngi leen di dalal. Lii rek mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a tënk rek, ndax ni ko sëriñ bi waxee, waxtu wi xat na. Te ñoom ñii am na ci ñooñ dañoo am vol ngoon aéroport ngir war a delluwaat seeni réew. Moo tax mu ne woon nañ tënk kàddu yi rek kon ci anam gi. Waaye day mel ne professeur Jigéen dafa wax ne Am na Mrs. Awa Eve, Mr. Eve, Mr. Eva. We give the word to Mr. Eva to express himself and the opinion of the delegation. Welcome to Miss Eva.
Mesdames et messieurs, chers collègues, chers étudiants, merci beaucoup. Je ne suis pas sûre si j'arrive à m'exprimer en français, mais je vais essayer quand même. Je m'appelle Eva Spies, je suis professeure en sciences en religion à l'université de Bayreuth en Allemagne. Aujourd'hui, nous sommes venus avec un groupe international de chercheurs. Vous avez déjà écouté des chercheurs venant de Tunisie, les États-Unis, l'Afrique du Sud, Canada, etc. Et aussi des chercheurs de très différentes branches, des pédagogies, anthropologie, théologie aussi. Et les derniers jours, nous avons tenu un congrès à Dakar, un congrès sur le thème des interrelations entre l'éducation morale, éthique et des valeurs religieuses et aussi non religieuses. Et aujourd'hui, nous sommes venus parce que nous sommes curieux comment l'enseignement ici se déroule ici à l'université Cheikh Ahmadou Bamba. Nous sommes très heureux d'être ici. Nous sommes très honorés d'invitation. Merci beaucoup. Nous vous remercions de nous accueillir ici aujourd'hui. Et oui, merci beaucoup.
Thank you. Mel na ni de comme Sénégal lañ nekk, ñu si bëri dégg nañ français. Xanaa pour tënk rek wax ni ñoom dafa am congrès bu leen fi dajale woon, ñu jóge su réew yu bëri, lim na réew yi: Canada, Allemagne, Brésil, Émirats, donc continent yëpp, Asie, Amérique, Afrique. Léegi congrès bi nag mi ngi doon tënku su lu jëm su wàllu enseignement supérieur, njàng mu kawe mi, mais itam diggante njàng mu kawe mi ak ay valeur, muy ay kenn yoo xam ne dafa waruta ñàkk su nit ku war a jiite ëllëg, muy moral ak éthique. Moom moo leen fi dajale woon. Ñu am mbégte lool doon si ànd ak université Cheikh Ahmadou Bamba. Mu doonoon kumpa yi itam su ñoom, ndax ab université privée boo xam ne xëy na peut-être ay moyens bëriwul, waaye ay yéeneem kawe na, nan la mun a doxalee liggéey bu ni toll ba am nu mu fësee su bitim réew. Loolu bokk na su lu leen fi indi woon. Ab partenariat bu tàmbali la, xam naa dina am lu mu jural ñi fiy jàngee ak ñi fiy jàngale ak askan wi yëpp. Ñu ngi koy bëgg a continuer, doon sant di gërëm. Waaw, su tënk daal dafa mel ni moom la fi wax.